Koriteg ren gi xawma lan moo manqué, waaye du ay sañse. Ma ne la yow, sañse yi kay bu génn nga ne booboo gën a doy waar. Njiit réew mi si boppam moom moo ubbi baal bi de. Aha, maa la ko wax. Ma ne la ba mu xëyee laax araw bu ne muut la ko Marème Faye Sall dóoral, jël soow ma teg ka ca wet ga, la mu sañse rek comme laaxu araw. Ma ne la Ousmane Sonko mayul dara Macky Sall. Gis nga Macky yow, ba mu génneeg weexaayam la Ousmane Sonko jël diwam bu ne muut bu niin batt jox ko, na ko président bala ngaa lekk laax na nga diw. Ab diw la ko jox de. Non, man Sonko nu mu daree Macky nag jaaxal na ma. Jaaxal gi kay même seko yi sax mbir mi kaale leen def. Xoolal niñ ne yàgg jël seeni loxo teg ko seeni épaule. Waa kii du am ndaw cey duudu. Xam naa ne laaj biñ def ci togg korite gi yëpp moo ko doon jënd de. Moom laaj ci boppam moom da koo bëgg ndax dafa mën a laaj. Jigéen ñi nekk ci biir kër yi tey togg dañoo waane ci biir waañ bi, lu nekk bëgg nañ koo def ci soosu ginaar yi. Mais Adiouza, sa digganteeg Yàlla, yow basante bi danga koy def ci ginaar yi. Non, li nga sañse comme basante. Waa réew mi yëpp nangu nañ ne Zal moom du lekk ginaar, du ko jege fenn. Aha, maa la ko wax. Moo tax de supp jënam bu baax la def. Waa Sénégal nag nee nañ giri kaña la maye. Mais Zal, xanaa toppoo ci miiri tabax yi yàqu yi naan da ngay rëbb kaña de. Hey mbay, jëlal ma tataaxu jakkan moom de jus di tax yi nga xam ne moom la daan ndogoo, da koo topp ba si korite gi ndax loolu la ñawlu. Dem na sa téer ba na ko ñawal ma lu mel na di tax. Waa mais nag nañu waxante dëgg, lii est-ce que dina neex? Waaye nag moo tane def li pot def. Moom lépp la fi romb, bàyyi fi lépp dem ci mbott ya taq leen xarit. Da doon ñaani ndéwénal kor mbott yi laa yaakaar. Lu tax mu nuroog ñoom ay sànca kay lii kaa la de. Neexul ba neexul, waaye ceddoog ataaya war nañ koo lijjanti de. Moom da dóor na lawalam teg si deuxième, dóor troisième, def tarxiis ba pare nag di reetaan ak sañse bu rëy bi cay ceddo. Mais Mame Balla Mbow, yow aussi bëgg nañ nga expliquer ñu quoi, pourquoi mboq bi man noo ko si taamoo loolu donga ma metti. Mame Balla, expliquer ñu rek, ndax yow ku war a expliquer nit ñi nga ci mboq gi daal. Man lii jaaxal na ma. Non, vraiment vraiment, sañse ren yi moom fa woon naa ne benn lëppaa lëpp wala picc duñu topp quoi. Mais Astou Dione moom dafa bëgg affaire yi torop. Daaw tamit yii la maye woon ak journaliste bu toll na yow nga xam ne réew mi yëpp lay bëggee. Mais Astou nag, est-ce que Sidi va à l'école? Astou, pourquoi njugu? Mais bu ñu waxantee dëgg, Abiba bi si mbott en couleur yi laa gis, damaa jooy bi ma ko gisee. Mais Abiba, li nga sañ sa lumu yow moom sa téer bi dalaa war a fay. Bu nekkee ni yaa ko fay moom, porte plainte jot na sëkk ci moom. Lan moo xew Allemagne laa bëgg a xam ba tax El Basir Diaw gont di leen rendre hommage. Moom da dóor na drapeau Allemagne am ba xolam set, def na noir ci kaw, blanc ba sa digg ba mu ñaf ci rouge ci suuf. Non yow Basir, vraiment sañ sa ivoirien yi da nga koo bëgg quoi. Delloo sil sa xel, sénégalais nga. Commission bii séentu weeru koor gee kori gi moom, xam nga jamono jee amoon nañ fi ay coow. Damaa yaakaar na nag dañoo juboogul. Papis ko cam da weer wi feeñ daa mel na doyu ko, looloo tax ma nga na nongu sa kaw asamaan sa di séentuwaat weer wi. Waa boo paree nga korite sa korite ak bopp rek. Bu fekkee ne weeru tabaski bi ngay séentu bay ba nga jël sa temps, des na 2 weer. Jot na nag sëkk ñu woo Pape Diouf ci pet yeddu ko, xamal ko ni ne doom nawla la de, ndax moom daa bëgg doom ji ba lu mu sañ sa dina force doom ji mu sañ sa ko. Gis nga Pape Diouf ba muy solal doom ji li doom ji nangul woon de, daa lànk, jooy na ba sonn, Pape Diouf forcé ko ko. Mais Pape Diouf kii njàmb Jóob bu ndaw la wala kelew tew la? En tout cas man jarbaatu kiriku balaa ko tegoon, waaye du moom. Ndaysaan, jëlal Pape ak doom ji rek benn lañ de. Ah, xanaa ma àbbu Fatima loo téléphone rek mu aal ma quoi, ma woo Pape Diouf laaj ko lii lu mu doon. Fatima nag sa téléphone bi baa am na crédit, rafet na de, la nga sañ sa rek si téléphone. Hey mbay, soo su korite yi nga xam ne dañoo saf sàpp ak Jimbo moom, bu ko kenn jiñ kenn, na ñëpp xam ne faa ay dara la moom. Moom dafa yaakaar ne Jimbo moom dafa baax si wér gi yaram quoi, bu dee la si ñawul. Ba ma xoolee ba sonn, xawma lu ma war a wax. Papisco Thiam moo jugee fële na yeelu faa ay dara yi aussi comme 11 heures. Hey mbay, faa naanal bisaab ta muñ, Yàlla baax na, naanal bisaab ta muñ daal.
Ma joxaleen ma ko foofu benn mbuusu bisaab waay. Waay déet waay.